Oustaz Gora, maa ngi ziar.
Doomu aadama warut a bëri wax.
Mu ne?
Doomu aadama warut a bëri wax.
Ah, Oustaz Gora, ma yaakaar seen gémmiñ bi ko Yàlla jox wax moo taxoon wala bëgg ñu noppi.
Wax mënta ñàkk, waaye bu dul farata noppil.
Ah, d'accord, waaye Oustaz Gora, lu tax nga wax loolu?
Am na problème yu nit dugg mëntu caa génn te fekk aw làmmiñ rek moo ko yóbbu.
Mu ne?
Bëri na problème yu nit dugg mëntu caa génn te fekk aw làmmiñ rek moo ko yóbbee.
Oustaz Gora, comme nan?
Dafa wax lu mu warut a wax.
Mu ne?
Dafa wax lu mu warut a wax.
C'est d'accord nga?
Amul werante.
Waaye mbooloo moo toog amee wax ja, nit ku nekk war na koo daw.
Mu ne?
Waaye mbooloo moo toog amee wax ja, nit ku nekk war na koo daw.
Ah, Oustaz Gora, loolu ci garaw.
Lu tax a garaaw mooy bu nit ñi xasee xam ci ay fen wala nettali, ëllëg di nga toog seen biir di wax ñuy wokkante, ndekete yow lañ bëgg a wet deewoo ko.
Amul werante.
Ah ok, Oustaz Gora, d'accord na, loolu moom musiba la moom.
Yàlla cër yi mu jox doomu adama bi yëpp, làmmiñ moo ci gën a garaaw.
Mu ne?
Yàlla cër yi mu jox doomu adama bi yëpp, làmmiñ moo ci gën a garaaw.
Amul werante.
Kon nit ku nekk war na ko sàmm bu baax. Moo tax Imaam Saafi wax na ko.
Ah, mu ne leen?
Mu ne: ixfaz lisaanaka ayyuha al insaan, laa yaldaxannaka innahu thu'baan, kam fi lmaqaabiri min qatili lisaanihi kaana tahaabu liqaahu al aqraan.
Amul werante.
Oustaz Gora, man def ma arab de, fii la ma bokk.
Ne yow doomu aadama bi, na nga garde sa làmmiñ loo man.
Ah, lu tax loolu?
Ndax sa làmmiñ bi kat jaani ñàngoor la joo xam ne ñu bëri dugg nañ seen biir bàmmeel te mu leen fa yóbbu.
Mu ne?
Ndax sa làmmiñ bi kat jaani ñàngoor la joo xam ne ñu bëri dugg nañ seen biir bàmmeel te mu leen fa yóbbu.
Amul werante.
Waaye Oustaz Gora, soo bëggee mucc yooyu yëpp nooy def?
Bala nga wax na nga segg say wax, jëfe la borom xam-xam ba waxoon.
D'accord, mais lu borom xam-xam ba waxoon?
Wazinil kalaama ida nataqta wala takun thartharatan fi kulli naadin taxtubu.
Oustaz Gora, man def ma arab de, fii la ma bokk.
Bala ngaa wax na nga segg say wax.
Mu ne?